Caat Moustapha, man nag li ma gën a intéressé nag, da nga fay am benn tuuma boo xamante ni da nga ko defal Mbacke Sakho. Man loolu laa bëggoon tey ñu discuter ci.
Moustapha, waa ji bind Mbacke Sakho seul nii, bu dee dafa bëgg a wax, na ko yëgal ci kaw, effacé lii muy def nii, na wala mu bloqué ko.
Moom kay Vraiment ku def demande moom
Na yëgal ci kaw wala mu Mbacke Sakho seul mel ni ku nekk ay mbëru làmb yi wala.
Jarul effacé, jarul effacé, bàyyi leen.
Non, bu gars yi buñ bloqué kenn, bu ñu
Bu effacé, bu effacé, bàyyi leen rek.
Ku saagawul, mutewul, buñ ko bloqué daal. Wax dëgg Yàlla, fekkee kuy saaga la nag moom, askala mun nañ ko. Alpha Wud, maa ngi lay déglu, bismillah. Lan la sosal Mbacke Sakho?
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax, yaag say invité ak Aba.
Bul saaga tey Oui, ma dimbali ma rek, bu fi saaga tey.
Yow Moustapha, da nga maa mos a dégg ma saaga yow?
Yow doo junior?
Non.
Ah, ma ne nee ma yàgg junior benn ngeen.
Non.
Waaw, baax na kon. Waaw, maa ngi lay déglu.
Oustaz Aba, Maa ngi laa nuyu bu baax a baax, yaag say invité. Maa ngi leen di ziar bu baax ak gars yi teewlu émission bi yëpp. Bon, man li ma gën a intéressé mooy, Moustapha, yow da nga fee taxaw, àdduna bépp di la dégg, nga ne Mbacke Sakho dafa daganal sàngara.
Waaw, loolu débat nañ ci man ak yow seddu wala loolu yow.
Non, man ak yow mos nañ ci débat, est-ce que?
Ah waaw, kon baax na léegi. Waaw, léegi bismillah.
Waaw, léegi nag tuuma boobu nag laa bëggoon a dindi tey, ndax man li ma lay laaj mooy nga indil ma benn vidéo boo xamante ne Mbacke Sakho dafa tudd baatu sàngara ba pare tudd dagan. Loolu rek laa lay laaj.
Waaw, dégg naa question bi. Léegi boo paree, léegi xam nga def, xam nga def.
Gars yi ba loolu bu ci am benn kii. Moustapha, loolu bu ko fu kii da lay taral rek avant.
Non, bàyyi ko, bàyyi ko, dinaa ko tontu. Non, bàyyi ko. Alpha wi du Alpha day ñëw ci live yi, waaye du faral di yéeg. Léegi bu yéegee nañ ko may kii, nañ ko déglu. Alpha, dama mun ubbi sa micro, s'il te plaît.
Waaw Moustapha.
Léegi pare nga? Parce que bëgguma bu may wax nga di ma dagg. Dama bëgg nga boo dee wax ma bàyyi la nga wax ba pare. Soo paree ne Moussa pare naa, comme ça ma ñëw.
Waaw, pare na, ay co mën nga ñëw.
Ok, merci beaucoup, jërëjëf Alpha. Léegi Mbacke Sakho moo taxaw wax, ñëpp di ko dégg, j'ai la vidéo en preuve. Mu ni l'islam cosaanam mooy lépp dafa dagan, li araam Yàlla da koy tudd explicitement ni nangam ji dafa araam. Lii la Mbacke Sakho wax. Ñu laaj ko ndax sàngara dafa araam wala déet, mu ni Yàlla araamalu ko. Te nee na nag l'islam ji cosaanam. Léegi li may wax li yëpp nag, boo ci bëgg vidéo mun naa ko indi, parce que xam nga ni yor naa vidéo yi. Kon Mbacke Sakho nee na sàngara dagan. Buñ ko laaj ndax dafa araam wala araam, mu ni sàngara araamul. Ba pare daan ni diine cosaan bi mooy dagan. Lépp lu Yàlla wax ni daa araam rek, amul interprétation, amul dara, Yàlla da koy tudd nommément ni nangam ji dafa araam. Léegi est-ce que am nga benn vidéo bu Mbacke Sakho waxee ni sàngara dafa araam? On lui a posé la question. Soo bëggee mun naa dem indi preuve yi, ñu xool lan la ci Mbacke Sakho wax. Man lott naa de sosal Mbacke Sakho, parce que dama dem indi vidéo am teg fii, ñëpp di ko gis. Li ma la wax leer na wala leerul?
Waaw, leer na. Léegi tamit man bëgg naa nga def benn précision bu leer pour ñi lay seetaan. Mbacke Sakho li mu wax mooy gisul fenn fu Yàlla tuddee ci alxuraan tudd sàngara, tudd xaraam. Léegi nag li koy weddi kay mooy yow nga indil ñu benn aaya boo xamante ni Yàlla day tudd sàngara, tudd xaraam. Loolu moo koy weddi, mais doo jël ay waxi Mbacke Sakho.
Yow yaa ngi saa sa wax yow xool.
Bàyyi ko pare Oustaz, ngir Yàlla bu ko dagg, bàyyi ko àggale.
Mais doo jël ay waxi Mbacke Sakho di ko juger par tes simples présomptions, Moustapha.
C'est grave.
En plus tamit li ngay wax naan Mbacke Sakho dafa ne diine règle bi mooy dagan, exception bi mooy xaraam. Mais loolu Mbacke Sakho bi mu koy wax ak contexte bi bokkul. Mbacke Sakho bi muy expliquer ci sàngara, da cee def explication, exposé bu yaatu la ci def, ndax li mu doon xamal nit ñi mooy da ngeen a jël baatu xamr tekkee ko sàngara. Mbacke Sakho ne leen xamru du sàngara, xamru jéggi na sàngara. Xamru mooy bépp substance boo xamante ni psychotrope la, lépp lu lay tàqaleeg sa sago, loolu mooy xamr. Te yéen da ngeen a war a sant Mbacke Sakho sax, ndax yéen ouverture bu dangereux ngeen def, ndax su ngeen jëloon baatu xamr rek tuddee ko sàngara, lépp bu boobaa lépp loo xamante ni day tàqale nit ak sago.
Non, yaa ngi def hors sujet, bëgguma laa dagg, mais ñëwal la ci sujet bi, yemal ci sujet bi ndax.
Mais si sujet bi
Waaw, xaaral, non, da ngeen a war a sant Mbacke Sakho yëpp garaawul. Xam nga li ñuy def mooy da ngay taxaw léegi wax ndax sàngara dafa araam wala dafa dagan, après ñu développé.
Incha Allah.
Xam nga yow sujet bi, yow Moustapha, yow yaa jël Mbacke Sakho la muy wax, nga jël tënk ko ci sàngara. Mbacke Sakho ba muy expliquer sax expliquer wul sàngara, moom baatu xamr la doon xamal nit ñi. Baatu xamr bi nit ñi jël tekkee ko sàngara la leen wax ne lii du sàngara, lii jéggi na sàngara. Loolu la doon xamal nit ñi. Yow nag Mbacke Sakho li mu wax leer na, man gisul fenn ci alxuraan foo xamante ni Yàlla tudd na xamr ne xaraam. Léegi nag li koy weddi mooy nga indil ñu fenn foo xamante ni Yàlla tudd na xamr ba pare teg ci baatu xaraam. Looloo koy weddi, mais pas sa xalaatu bopp.
Ok, d'accord, dégg naa baax li nga wax. Léegi damaa bëgg ñu bañ a jël temps bu baree bare parce que nit ñi ñoo ngi ñuy déglu. Damaa bëgg mu leer si yow, leer si man, leer sama bopp, ñun ñëpp. Est-ce que sàngara dafa araam wala araamul?
Léegi man li may wax mooy alxuraan ba mu daj. Gisuma fu Yàlla
Non. Non, waxuma.
Saa yi dañ laa laaj dafa xaraam wala xaraam.
Question bi dafa yomb quoi.
Waa léegi damay tontu. Déedéet.
Waaw, tontu.
Non, du ngeen ma poser question ba pare bëgg a orienter sama réponse.
Waaw, yéen Yéen léegi kuy xaraamal léegi si yéen?
Non.
Kan moo bëgg a xaraamal?
Neex ma may ko mu tontu. Xoolal, neex ma boo seetloo bu gars yi di wax dama naan bu ko kenn dagg.
Da ngeen bëgg a xaraamal.
Non, bàyyi ko mu wax, bu ko bàyyi leen ko mu wax ngir Yàlla. Mbokk yi, bu leen dagg kenn, nañ ko bàyyi mu wax. Alpha, damaa bëgg nga leeral ñu ndax sàngara dafa araam wala araamul. C'est une simple question.
Léegi man li ma ciy tontu, man alxuraan ba mu daj gisuma fu Yàlla tuddee sàngara tudd baatu xaraam. Su amee indil leen ma ko.
Ok, kon ba léegi tontu woo li ma laaj.
Fi ci Yàlla yam rek laa yam.
Waaye jërëjëf, dégg naa sa réponse bi. Léegi Mbacke Sakho nee na diine règle bi mooy lépp dafa dagan, lépp lu araam suñu boroom danaa nangam ji dafa araam. Ma réitérer ma question: est-ce que sàngara dafa araam wala dafa dagan? Léegi Oustaz Aba, sama gan gi ma doon wax agsi na. Alpha, bu fekkee ne ni maa ngi lay bàyyi Oustaz Aba, su fekkee ne ni tamit bëggoo wax Oustaz Aba, mën nga bëgg waxal. Incha Allah, je reviens dans pas longtemps, mais def naa mos naa bàyyi Oustaz Aba mu continuer.
Ah, da ngay daw wuti wàllu quoi ci Oustaz Aba. Waa ay ca jox ma Oustaz Aba na ñëw.
Non, daw ma wuti wàllu. Li ma la posé question ba léegi tontu woo ko ci. Waxal ndax sàngara dafa araam wala dafa dagan.
Non.
C'est une simple question tamit, man du ma fi nekk di wër wër loo.
Non, xam nga xam Ba xam nga man li ma wax leer na, mais jàpp naa ne yow sa réponse moo nekkoon nga dem ci alxuraan ti indil ñu fu
Léegi
Dew ma ci alxuraan.
Yàlla tuddee sàngara.
Yow dama laa laaj une simple question: ndax sàngara araam na wala dagan na? J'arrive dans 30 secondes, incha Allah.
Bismillah.
Sàngara araam na wala dagan na? C'est une simple question. Oustaz Aba, sàngara araam na wala dagan na?
Sàngara dafa xaram.
Ok, merci. Alpha, sàngara araam na wala dagan na? Oustaz Aba, maa ngi lay jox léegi.
Na indi fu Yàlla tuddee baatu sàngara tudd xaraam nag.
Non. Non. Non, dama ko posé question mu tontu. Yow laa laaj ndax sàngara dafa araam wala dafa dagan. Répondre dégg
Man déggoo li ma la fi ci Yàlla yam laa yam. Man alxuraan gisuma fu Yàlla tuddee baatu sàngara tudd xaraam.
Non, man dama laa laaj rek.
Kon Yàlla waxu ci lu leer. Kon Yàlla waxu ci lu leer.
Ah man de li ngeen li ngeen di wax ne
Tontul araam na wala araamul?
Xanaa yéen a wax alxuraan leer na, soxlawu tafsir. Kon sa déggin mooy Yàlla daa bàyyi ni ba may ma yoon da ngay déglu, dañ laa déglu.
Yàlla lim ci wax, Yàlla lim ci wax leer na.
Ba ngay wax waxuma.
Léegi Oustaz Aba, Oustaz Aba, ba mu bàyyi modérateur ñu gérer.
Da nga bëgg a xaraamal.
Maa ngi ñëw dans 3 wala 4 minutes.
Voilà. Voilà, bon, xam nga foog Li ñoom ñi ñu bëgg a débat wax dëgg Yàlla li amul sens.
Modérateur bi gérer leen, maa ngi ñëw.
Kii wax, kii wax, boobu ba léegi yaa ngi wax, tontuwuma, dama déglu.
Oustaz Aba, Oustaz Aba, da ngay ragal Yàlla, da ngay ragal Yàlla.
Yow
Nga wax lu Yàlla wax loolu lañ la
Waa neex ma neex ma
Gis nga li ma seen problème, gis nga li man daggasantewuma de, daggasantewuma.
Da nga yoon
Neex ma taxawal.
Daggasantewuma. Boo paree débat ci xam-xam, bismillah.
Neex ma man maa tëj Neex ma man maa tëj sa micro.
Mbokk bi daa bëgg a leeral.
Neex ma man maa tëj sa micro.
Liñ lay laaj lu leer la.
Moustapha dem na, man maa jël le relais.
Ndax Yàlla Ndax Yàlla daa waxul ci sàngara lu leer wala wax na ci lu leer?
May leen Oustaz Aba mu wax.
Bu dee wax na ci lu leer, atte sàngara lan la? Ku naan sàngara lan la? Bu fekkee lii nga wax nii yow mooy da nga ni Yàlla waxu ci lu leer, dafa bàyyi nit ñi ci lëndëm, te yéen a wax ni alxuraan lépp leer na, soxlawu tafsir. Li ma bëgg nga leeral ñu ndax sàngara ku ko naan da ngay am bakkaar wala doo am bakkaar.
Waa léegi Aba, man wax dëgg neex Yàlla, jàpp naa ne li ma tontu leer na, ndax li ma tontu mooy
Non. Man maa la posé question, li wax leer nañ ne bul daw question bi.
Waa léegi
Sàngara, ku naan sàngara ndax dañ koy bindal bakkaar wala kenn ko bindal bakkaar?
Xam nga Oustaz Aba.
Sàngara, ku la sant nga dem naani sàngara. Sàngara lu ñu koy liggéeyee dafa bari, nekkut yow naan kese
Sëñ bi man yow waxuma la sëñ bi tegaa noppi.
Ma ne yow sàngara xalaat yow sàngara sa xalaat
Yéen gis ngeen li ngeen li maam seen système débat bi.
Oustaz non neex ma Baal ma tontu ko, baal ma tontu ko.
Wàcce leen ci waay, wàcce leen, wàcce leen ku yabaate kii ku waxee te joxuñ ko da ngeen koy wàcce.
Non, su ngeen wàccee neex ma rek ma dem naat.
Da ngeen ñeme Da ngeen a ñemee sos da ngeen a ñemee sos ñeme leen na ngeen ñeme Yàlla.
Su ngeen nekk wàccee neex ma rek ma dem naat. Non, neex ma neex ma.
Gis nga bu leen wàcce dañoo bëgg a daw. Li ma laaj lu leer nañ la.
Non ban daw yow Non Aba, yow Aba, yow dinaa la daw yow tamit.
Bakkaar wala du am bakkaar?
Léegi Aba, man toujours rek, xam nga lii mooy seen problème ak muslim yi, ñun dañuy yam fi ñu Yàlla yamloo. Yàlla moo ñu ne sàngara na ngeen ko maytandiku.
Wala araamul, loolu la la laaj. Tontul ci li mu la laaj. Araam na wala araamul? Da ngay am bàkkaar wala doo am bàkkaar?
Waa léegi
Doo am bàkkaar.
Wër wër.
Waa léegi fii wër-wërloo amu ci. Man alxuraan gisuma fu Yàlla waxee nii, fu Yàlla tuddee sàngara tudd xaraam. Ngeen bëgg ne man maa tudd xaraam.
Waa léegi
Ndax ku naan sàngara da ngay am bàkkaar wala doo am bàkkaar, waaw wala déet?
Loolu xawma ci dara, loolu Yàllaa ko xam, ndax Yàlla mooy bind bàkkaar yi. Man binduma bàkkaar yi, man damaa xam kuy am bàkkaar ak ku du am bàkkaar.
Yàlla Meme ñëw rek. Yàlla moo ni wa yasalunaka anil xamri wal maysir xul fihima ismun kabir. Ñu ngi lay laaj ci sàngara ak carte, wax leen ni bàkkaar bu rëy la. Kon Yàlla moo ni Sàngara ak carte bàkkaar la.
Yàlla musul wax loolu.
Léegi bàkkaar dafa dagan wala bàkkaar dafa xaram?
Waa léegi lan la ci Yàlla teg? Yàlla waxul ne am na ay ngëneel yi, am na ay ngëneel. Léegi
Wa ismuhuma akbaru min nafihima. La moo tax Yàlla am na ngëneel? Damay déglu.
Yeggaleel aay bi. Li tax Yàlla teg ci ne am na ay ngëneel?
Allahu akbar.
Sëñ bi, te ngaa déglu.
Wa ismuhuma akbaru min nafihima.
Ñàkk jàng. Akbaru min nafihima mooy nit ki mi ngi jaay sàngara di ci faj soxlaam, mi ngi jaay sàngara di ci dundal njabootam, mi ngi jaay sàngara di ci tabax këram, waaye bàkkaar di nga xam ne moo koy jural mbugalu Yàlla ëllëg bi xam moo koy rëy loolu, njëriñ loolu mu ci am fii ci àdduna. Li la Yàlla bëgg a wax.
Oustaz Aba, bàyyil baatu xamru bi ngay tekkee sàngara. Xamru du sàngara.
Moom daa am dafa mel ni dafa bëgg a saxal ne alquran leerul de.
Damay la man li ma la wax lu leer naññ la, damay la.
Dafa bëgg a saxal ne alquran leerul.
Xamru Oustaz Aba.
Damay la. Sëñ bi, question laa la posé: bàkkaar dafa xaraam wala dafa dagan?
Oustaz Aba, yow déjà Yow yaa ngi faussé sa question ci départ bi, ndax baatu xamru bi nga jël tekkee ko sàngara.
Sëñ bi.
Xamru du sàngara, nañ juboo ci loolu ba pare. Xamru du sàngara.
Kam moo wax ni xamru du sàngara? Foo jàngee loolu?
Mais yow demal dictionnaire bu la neex nga tàppe étymologie du mot
Ban dictionnaire?
Oustaz Aba, Oustaz Aba, léegi lan mooy sàngara ci arab? Lan mooy sàngara ci arab?
Lan mooy sàngara?
Sàngara nu ñu koy waxee ci arab?
Arab ni muy waxee sàngara léegi?
Ah, xaw ma ko de, mais xamru moom jéggi na sàngara moom.
Xam nga ko bëgg a wax.
Xaw ma.
Xamru jéggi na sàngara.
Xam nga pare nga bëgg a wax.
Li may wax, kenn ku ci nekk mën na dem vérifier ko.
Da nga may déglu rek, da nga may déglu rek. Gis nga, de un, jamono yonent Yàlla Muhammad sallama ay dorog amut déjà, yamba amut, sàngara moo amoon bu ñuy defar, ñi ñu ko naan di tàggoog seeni sago. Boobu moo amoon de un. Ñaar, posé naa les questions, munoo tontu question ba ilaa ma xiyaama. Yàlla nee na sàngara ak carte bàkkaar bu rëy la. Ndax bàkkaar dafa daga, dafa xaram? Yàlla moo ñu wax ni bàkkaar dafa xaram. Innama harrama rabbi al fawahisa ma zahara minha wa ma batan wal isma wal baxyu. Innama harrama rabbi, li sama borom araamal, alfawahisa, ñaawteef, ma zahara minha, la ca nëbbu, wa ma batan, ak la ca feeñ, ma zahara minha, la feeñ, wa ma batan, ak la ca nëbbu, wal isma, ak bakkaar. Ko Yàlla ne dama araamal ñaawteef bu nëbb ak bu feeñ, dama araamal bakkaar. Te Yàlla mun a sàngara ak carte bakkaar la. Kon sàngara ak carte dafa xaram. Loolu dafa leer naññ. Laaj naa la léegi léegi léegi, mënoo tontu, ngay wiiri wiiri, mënoo tontu.
Déet.
Moustapha laaj na la ba dem.
Oustaz Aba.
Tontoo.
Oustaz Aba, li ngay wax ni bu ko teg ci xel mu sell. Soo taxawee ne sàngara dafa xaraam, da ngay indi aaya boo xamante ne fu Yàlla tuddee baatu xamru ne xaraam.
Gis nga, lii mooy seen ñàkk jàng.
Waaw.
Léegi yow, même ñëw, yow xamoo xam déjà da ngeen bëgg a firi alxuraan te déggoo leen langue arab. Lan mooy al xaram? Xaram mooy lan? Xaram mooy luñ la xañ, luñ la tere, lu lay tekki. C'est que yéen moo bi mooy seen problème. Moo tax Mbàkke Sakho dugal leen ci ñàkk jàngam, ngeen dugg ci pièce boobule. Mooy xaram mooy lan? Wa xaram naa alayhi almaradia. Yàlla ba mu ne Muusa maa ko araamal nampalkat yi, tekkul aram mooy maa ko xañ nampalkat ya. Yaquba alayhi salaam, kullu taamin kaana xillan li bani israila illa ma harrama israil ala nafsi. Yaquba araamalul, mooy la mu xañan boppam. Xaraam mooy xañ, mooy la Yàlla xañ pour nga def ko. Lépp loo dégg Yàlla ne bu ko def, lépp loo dégg Yàlla ni bàkkaar la, lépp loo dégg Yàlla ni gërëm ma ko, lépp loo Yàlla yëf jëfu seytaane la, loolu yëpp ñu la tere la, mooy bàkk, mooy dafa xaraam. Du caaganu foog nga dégg baat bi, loolu ñàkk dégg laa nga arab la. Yàlla na mu détaillé sàngara wax ci, amul lenn lu Yàlla détaillé noonu ci wala araam gi ci nekk. Mooy rijsun, sobe la, min amali cheytaan, jëfu seytaane la. Fekkee yow gëm nga ni seytaane am na benn jëf ci kaw suuf boo xam ne xaraamul, kon yow da ngay seytaan am na lu baax. Seytaane, wala tattabi'u xutuwaati seytaan la Yàlla wax. Say bu leen topp jéegooy seytaane, da seytaane amul lu baax, seytaane jëfam lu xaram la. Kon yéen coranistes yi nee ngeen seytaane Am na ci kaw suuf jëf ji muy jëf, jëf ji xaraamul. Te Yàlla ne sàngara jëfu seytaane la. Mu ne fajtani buuxu, moytu leen ko. Fajtani buuxu moo gën a fort sax baatu xaram ci ku dégg langue arab, ndax suñu borom bàkkaar yi mag yëpp fajtani buux la wax. Fajtani bu rijsa minal awsaani wajtani bu xawla zuur. Moytu leen xërëm yi nga xam ne sobe la, moytu wax lu dëgg, fen sax moytu la Yàlla wax. Ku jàng arab xam nga ni baatu moytu leen ko moo gën a diis baatu xaram. Waaw, moo gën a diis baatu xaram. Wa laqad ba'asnaa fi kulli ummatin rasula an ibudu llaha wajtanibu taaxut. Yàlla mu ne xeet booy dafa yónni ndaw, mooy ndaw yi lan lay wax? Mooy jaamu leen Yàlla, moytu leen jaamu loolu Yàlla, moytu. Kon loolu moo nekk mission yonent yi. Kon baatu moytu moo gën a diis ci arab, ci langue arab baatu xaram. Mais boo jàngul nag naan xaram xaram, pour ñoom baat moo diis ci ñoom, mais ñàkk jàng la. Xaram mooy lu ñu la xañ, xaram mooy lu ñu la xañ. Lii maa ko araamal sama bopp, tekkul da nga xaram, mooy maa ko bañal sama bopp. Loolu lay tekki. Da ngay dégg ñu ne baytullahi al xaram, ndax Kaaba ga daa xaram? Déedéet. Kon ñàkk jàng mooy seen problème yéen. Kon Yàlla bu ne fajtani buuxu, moytu leen ko, laallakum tuflixuuna, ndax ngeen maa texe. Lépp loo xam ne bu ko doomu aadama defee lu texe, lu xaram la. Mu ne innama yuridu saytaana an yuqia baynakum al adawata wal bagdaa fi l xamri wal maysir. Seytaan li mu bëgg mooy créer ci sàngara soosule ak carte noonoo ak mbañeel, noonoo ak mbañeel la xaraamul ak kañ. Wa yasuddakum an zikrillahi, mu dox seen digganteeg tudd Yàlla. Lépp luy dox si digganteeg tudd Yàlla nit lu xaram la. Wa ani salaati, mu dox seen digganteeg julli. Lépp luy dox diggante nit ak julli lu xaram la. Ñeme na nit, ñeme naa wax ni na ma ñëw rek, nit ñeme naa wax ni xañ nit mu julli di ko doo julli defoo lu xaram. Waaw. Wa ani salaati, mu ne fa hal antum muntahun, ndax pare ngeen pour arrêter loolu? Ndax jullit ñeme na Yàlla ni ko ndax pare nga pour arrêter? Mu ne Yàlla arrêté ko, damay continuer. Yàlla bàyyi la noonu, dara fekk la ci. État suñu état yi rek nga xam état àdduna yi, lépp lu mu taxaw ni arrêté leen lii, képp ku ne arrêté wu ma ko, mu teg ci yow daan. Waxuma laa ku toll ni Yàlla ni ndax pare ngeen pour arrêté, ñoo Yàlla arrêté wuñu, Yàlla bàyyi noonu sans rien. Kon lii mooy wan ni ñàkk di ngeen ñàkk comprendre langue arabe moo leen dugal ci tooxi doon ngeen dugg naan ay araam la fa mu dégg baatu araam. Bu dee loolu la, jëw xaraamul, fen xaraamul, tooñ xaraamul, lekk yàpp nit xaraamul, rambaaj xaraamul, njaaloo xaraamul, subhanallah, jaamu xaram xaraamul. Yii yëpp doo génnee benn aaya bu Yàlla wax ba wax baatu xaraam. Te kam moo ñeme wax yi moo xaraam? Ba muy wax njaaloo, ba muy wax njaaloo dafa ni wala taqrabu zina, bu leen jege njaaloo. Jege njaaloo lu muy teg lu xaram. Kam moo ñemee te njaaloo xaramul? Kon lii mooy wan ni bismillah ni yéen da ngeen ñàkk dégg langue arabe moo leen dugal ci tooxi doona bi.
Waaw, léegi foofu am na lu am solo.
Man damay gàttal
Léegi balaa ñoo xam sàngara dafa xaraam wala xaraamul, dañu war a xam sàngara dañu koy waxee ci arab ba pare.
xaaral Ma tontu Aba balaa mu
Sàngara, non, non, sàngara nan lañ koy waxee? Balaa ñuy xam dara dafa xaraam wala dafa dagan, foog ñu xam tur bi. Mais yow tur bi sax xamoo ko, léegi nooy xamee dafa xaraam te xamoo tur bi? Yow nee nga xamoo turu sàngara ci arab, léegi nooy xamee ne dafa xaraam wala dafa dagan? Loolu dafa
Oustaz Aba, Oustaz Aba.
Foog ñu définir sàngara ba pare.
Yow Alpha, yow da ngay saxal ne sax alquran leerul. Yéen a wax alquran leer na.
Loolu looy saxal nii mooy Yàlla daa bàyyi na si sàngara wala lépp looy màndi waxu ci
Waa léegi may leen ma ma ñëw, may leen ma ma ñëw yéen tamit.
May leen ko, may leen ko wax, may leen ko wax, may leen ko wax, may leen ko wax.
Man d'ailleurs sax man du ma guddal, damay gàttal. Oustaz Aba, gis nga seen problème mooy da ngeen dul yam fi Yàlla yam ci alxuraan. Gis nga Yàlla lépp lu muy xaraamal da koy tudd carrément, xaraamal ko mu leer nañ. Yàlla su nee sàngara na ngeen ko maytandiku, li tax mënoo leen a yam foofu? Pourtant Yàlla bi muy xaraamal yàpp mbaam dafa ne dafa xaraam, da koo tudd ne dafa xaraam.
Kon fen araamul.
Bi muy xaraamal yàpp mbaam.
Kon fen araamul. Damay ne kon fen araamul.
Non, du question de ay fen araam naag wala araamul.
Dama lay laaj, Dama la question laa lay posé. Li Yàlla wax ci sàngara ne moytu leen ko la wax ci fen.
Waaw léegi
Kon fen araamul.
Oustaz Aba, Non, nañu taxaw ci contexte bii rek ba lii leer.
Déet ah kay Non, non, logique bi nga demee ne baatu Yàlla ba damay la logique bi nga demee ne moytu leen ko tekkiwul aram, ma ni kon bu boobaa fen araamul.
après ñu soog a dugg ci fen. Waa léegi man sama waa léegi xaaral xaaral. Waa léegi
Kon bismillah. Kon jàpp leen ne Coran si ne fen araamul.
Oustaz Aba, Yàlla Yàlla mi ñu sàkk, Yàlla mi ñu sàkk doon wax ak ñun ci alxuraan bi, xam na sunu degré de compréhension, xam li nekk sunu xel yi. Yàlla xam na xaraam ak maytandiku, xam na xaraam ak maytandiku.
Léegi wax léegi léegi sàngara léegi xam nga yow ba léegi da li nga war a wax waxoo ko.
Yàlla su tax Waa léegi yow Oustaz Aba,
Mooy yow yow ci sa déggin mooy Yàlla waxu sàngara lu leer, waxul araam na, waxul dagan na.
yow xoolal Maanaam maanaam Waa léegi xaaral ma ñëw.
Léegi lan la si Yàlla wax?
Maanaam Oustaz Aba, yow question bi nga war a poser, lan moo tax Yàlla ne yàpp mbaam dafa xaraam ba pare sàngara mu taxaw ne maytandu leen ko? Poser la question.
Moo tax may la jàngoo baatu moytu leen ko moo gën a fort baatu xaram.
Ah, déedéet, déedéet, Aba, déedéet, déedéet.
Waa léegi may ma ñëw, may ma ñëw, may ma ñëw.
Déedéet.
Léegi ya damay laaj léegi.
Waa léegi Xaaral ma daaneel, xaaral ma daaneel.
Non, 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 da nga weddi, da nga weddi, da ngay taxaw, da nga weddi, da nga taxaw, da nga weddi.
Xaaral ma daaneel.
Damay la lekk yàpp mbaam ak jaamu xërëm bu gën a xaram, bu gën a garaw?
Oustaz Aba, sa modérateur yi wax leen ñu bàyyi sama micro bu ñuy tëj, suñ ko tëjaatee damay dem sama yoon de.
Damay la Lekk yàpp mbaam ak jaamu xërëm bu gën a garaaw?
Aba, dañoo taxaw ci sàngara lañ nekk.
Li ma la laaj leen Nañu yow yaa ni Yàlla ba muy wax yàpp mbaam dafay daa xaram, sàngara waxul xaram. May léegi kon bu fekkee loolu la si bëgg nga jël ni kon lee moo xaram, léegi ndamay lax lekk yàpp mbaam ak jaamu xërëm bu gën a garaaw?
Oustaz Aba, man sama réponse, cadre bi mu nekk doo ma ci génne, ci sàngara lañ nekk. Bul orienté sama réponse.
Génne guñ foofu de.
Bul orienté sama réponse.
Génne guñ foofu de.
Oustaz Aba, kii bay ba nga libéré ko de, noonu la daw woon.
Bul orienté sama réponse.
Fi ko teg.
Léegi
Damay li ma la wax lu leer naññ la.
Léegi suñ taxawee ci aaya
Yàlla Yàlla damay la li ma wax lu leer naññ la. Yow logique bi ngay demee, lépp lu bon da nga ko dagal ci alxuraanu karim, ndax xërëm sax Yàlla waxul araam na. Xërëm doo génnee fu Yàlla waxee ne araam na.
Xam nga seen problème mooy dama bëgg ngeen xam ne maanaam dagan ak xaraam loolu mbiru Yàlla la.
Damay la damay sëñ bi Fii ngay génn du génn, waaye liñ la wax lu leer naññ la.
Loolu Aba doo ko teg sa xel mu sell. Aba.
Logique bii nga demee ci alxuraanu karim, lépp lu bon di nga ko dagal ci alxuraanu karim, ndax lépp loo déggul ne araam na rek araamul, mooy kon jaamu xërëm araamul, fen araamul, ndax amoo foo dégg fu Yàlla waxee ne xaraam na.
Aba.
Waaw Oustaz Aba, kii ñun xam moom ndax dafa gëm dafa dagan wala dafa xaraam, ñun xamaguñu sax lan la gëm yow.
Aba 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 Li ci Yàlla wax li ci li ci Yàlla wax
Yow ndax da nga gëm sàngara dafa dagan wala dafa
Li ma li ma wax leer naññ la, doo génn fi ma wax de, li ma wax leer naññ la. Tontul ci liñ la laaj. Logique bi ngay demee ni foog baatu xaraam ñëw mu xaraam, kon jàppal ni lépp lu Yàlla waxul xaraamul.
Sàngara dafa dagan wala dafa xaraam?
Waaw léegi Man
Xaraamul. Kon sàng, kon jàppal ni xërëm araamul, jàppal ni fen araamul, jàppal ni jëw xaraamul, jàppal ni lekk yàpp nit araamul, ndax am fu Yàlla waxee araam na.
Xam nga lii mooy seen problème toujours. Lii mooy seen problème, da ngeen dul yam fi leen Yàlla yamloo. Yàlla su nee sàngara ngeen maytandiku ko.
Léegi yow Fi Yàlla yemloo, laaj nañ la jullit léegi luy àttem ci sàngara, ba léegi tontu woo.
Waa xam nga Oustaz Aba.
Ndax araam na wala ndax boo ko naan am na ba wala am bakkaar, léegi tontu woo ba léegi. Kon léegi Yàlla dafa bàyyi ne ci lënt.
Waa léegi loolu Loolu Oustaz Aba, loolu Yàlla lañ koy laaj. Loolu Yàlla lañ koy laaj.
Léegi jullit xamu si dara léegi, xanaa alxuraan leeru kon?
Yàlla lañ koy laaj.
Xanaa alxuraan leerul?
Oustaz, kon Oustaz débat bi jeex na,
Alxuraan leerul.
Loolu Yàlla lañ koy laaj mais man
débat bi jeex na, dama laaj ko Yàlla, nañ dem laaj ko Yàlla.
Léegi xanaa alxuraan leerul?
Léegi nañ dem laaj ko Yàlla, débat bi jeex na de.
Léegi xanaa alxuraan leeru kon?
Alxuraan leer na nañu, Oustaz Aba.
Léegi lan la Yàlla wax sàngara léegi? Ku ko naan da nga am bakkaar wala am bakkaar?
Oustaz Aba Yàlla li mu wax ne nañ ko maytandiku, loolu la Yàlla wax.
Léegi ku ko naan am nga bakkaar wala am bakkaar?
Naka lañ koy moytandikoo?
Waa léegi nag loolu da nga koy laaj Yàlla. Yàlla mooy bind bàkkaar yi, man binduma bàkkaar yi.
Naka lañ koy moytandikoo?
Léegi da ngay dem laaj ko Yàlla. Yàlla yéen laaj.
Alpha, naka lañ koy moytandikoo?
Loolu Yàlla nga koy laaj, Yàlla mooy bind bàkkaar mais man fi Yàlla yem rek laa yem.
Waa naka lañ koy moytandikoo? Wax ñu Déedéet, déedéet, wax ñu naka lañ koy moytandikoo, naka lañ koy moytandikoo?
Ah, loolu de xawma ko.
Ah, ne kon alquran leerul léegi.
Oustaz Aba, Oustaz Aba,
Léegi boo
Alquran leerul, Alpha.
Yéen seen problème mooy yéen du ngeen yem fi Yàlla yem fi Yàlla yem.
Alquran leerul. Déedéet, bàyyil Oustaz Aba, man maa lay laaj, maa lay laaj. Dimbali ma, naka lañ koy
Waxuñu fi Yàlla yem de.
Non, attends,
moytandikoo?
Waxuñu fi Yàlla yem de.
Attends, Attends, bàyyi leen moo wax Oustaz Aba rek.
Dañuy wax leer nañ. Yéen yéen a wax ni Alxuraan soxlawul tafsir, leer na. Léegi yow ba léegi munoo wax léegi jullit bu naan sàngara lu ko ci fekk. Léegi Yàlla waxuñu dara.
Oustaz Aba, maanaam yow li ma bëgg a wax Li ma bëgg a wax loo laa dul wax, ndax yow da nga ma bëgg a def maanaam kuy daganal ak kuy xaraamal.
Yàlla léegi xamuñ dara léegi. Kon alxuraan leeralul sàngara. Léegi sa déggin yow, sa dégg alxuraan leeralul sàngara.
Waa léegi Léegi yow Oustaz Aba, léegi man jàpp naa ne jàpp naa ne man soo may tontu
Sëñ bi sëñ bi tontu liñ la laaj. Alxuraan dafa leeralul sàngara wala déet?
Alxuraan lim ci wax leer na. Mooy na ngeen ko maytandiku.
Léegi jullit bu ko Léegi jullit bu ko naan luy atteem?
Na ngeen waa léegi nag loolu da nga koy laaj Yàlla, ndax Yàlla mooy àtte jullit ñi.
Non, dagan na, dagan na, dara new ñoom seen Mooy
Dañ ko laaj Yàlla mooy lan? Xanaa Yàlla wàccewu téere bi?
Jullit ñi.
Xanaa Yàlla wàccewu téere bi?
Dagan na.
Léegi Oustaz Aba, léegi Oustaz Aba, xam nga yéen seen problème mooy yéen da ngeen dul yam fu leen Yàlla yamloo ci alxuraan.
Léegi xanaa Yàlla wàccewu téere bi lañ la wax?
Oustaz Aba kii je Oustaz
Sëñ bi waxuñu fi la Yàlla yem la ko damay la jullit buy jaamu Yàlla war na xam lu ne atteem ci diine lan la.
Léegi
Léegi Yàlla bu tuddee sàngara ci alxuraan, jullit bi war naa xam ni war na koo naan wala waru koo naan.
Waa léegi kay xoolal Oustaz Aba, man jàpp naa ne yow sa réponse
Loolu lañ lay laaj, ndax jullit bu ko naanee am na daanu Yàlla wala amul daanu Yàlla?
Oustaz Aba
Lii dafa leer nañ.
Yow sa réponse Sa réponse moo nekkoon nga indil ñu ci alxuraan fu Yàlla tuddee baatu sàngara tudd xaraam.
Boobu ba léegi ngay wii daw daw.
Du nekk Yàlla xaraamal sàngara.
Waaye Yàlla moo ni sàngara bàkkaar la. Bàkkaar fu mu def, bàkkaar fu mu dagane?
Waa léegi
Bàkkaar fan la bàkkaar dagane yow? Bàkkaar dafa dagan.
Léegi dama am benn question.
Dama am benn question pour Alpha. Oustaz, maa ngi jégalu ci dagg bi ma la dagg sax. Maanaam Alpha xaayaan ci ku dégg olof, ñun ay olof lañu. Maanaam problème bi nga am moo tax ma yëg te ñun ay olof lañu. Dama ne ñun jamonoy xale buñ daan wax moytu leen nangam, tere nañ ñu ko. Olof bu nee la moytul, moytul, tere na la ko. Kon ban problème nga bëgg indi foofu? Moytul moom fu la ko olof waxee tere na la. Ba ñuy ndaw, bu ñu daan wax moytu leen wala moytu leen courant bi, moytu leen nangam, moytu leen nangam, te dañ ñoo tere. Kon moytu leen sàngara tere ci olof tere la. Ba bu dee olof, olof laa wax, man olof la am. Bu dee olof la, moytu leen tere
Man ma leeral aussi tamit benn mbir. Man daganalu
sànq naka lañ koy moytoo? Alpha, Alpha.
Dama leen di wax benn affaire.
Alpha.
Man fi Yàlla yem
Alpha, xaaral, naka la ñuy moytoo?
Dama dama Ñii seen problème mooy Jëmmi alxuraan bi sax gëmuñu ko.
Naka la ñuy moytoo sàngara? Wallahi.
Alxuraan leer na bi ñuy wax, ñu ngi koy weddi waat tey jii. Ba léegi mënu wax sàngara dara. Léegi jullit moom day gis sàngara waaye xamul lan moo ci at l'islam.
Oustaz Aba, yéen lii mooy seen problème. Maanaam nit day wax benn wax, ngeen jël ay waxam jugé ko ci contexte boo xamante ni waxu ko.
Damay la liñ la wax lu leer nañ la.
Man li ma wax li ma gis ci alxuraan li ma gis ci alxuraan, xaaral rek, xaaral.
Ku toll nii Yàlla, ku toll nii Yàlla.
Oustaz Aba, li ma gis ci alxuraan, Yàlla dafa tudd sàngara ne maytandiku leen ko.
Damay déglu rek.
Yéen ngeen ni sàngara dafa xaraam.
Bàkkaar bi mu wax nag léegi Bàkkaar bi mu wax nag léegi.
Man nga ni
Léegi bàkkaar bi mu wax nag.
Waa léegi
Bàkkaar la bi mu wax nag, bàkkaaru mag, kabaa'iru zunub la mooy kabaa'iru zunub mooy bàkkaar yi mag yi.
Oustaz Aba, kii daa jàngul ci boppam. Kii moom daf ñuy tardeel rek. Wax nañ ko luñ koy wax ba pare.
Allazina yajtanibuuna al-kabaa'ira Kabaa'ira
Léegi bu ko bëggul wax daa xaraam wala xaraamul, na wàcc keneen ñëw.
Waa léegi
Yàlla mu ne ñi nga xam ne dañuy moytu bàkkaar yu mag yi, te Yàlla nee na sàngara ci bàkkaar yu mag yi la bokk, ndax nee na fiihima ismun kabir, bàkkaar bu mag la. Yow nga bëgg a wax ne bàkkaar bu mag araamul. Bàkkaar bu mag boo ko defee dara fekku la ci. Sa logique mooy bàkkaar bu mag araamul.
Waa léegi man li ma waa léegi Waa léegi man li ma bëgg a xam mooy ndax est-ce que am na bàkkaar boo xamante ne dafa am ay avantage? Est-ce que am na bàkkaar bu am ay avantage?
Saay bu ñu sonal waay.
Yow xool ñàkk a jàng, xool ñàkk a jàng.
Oustaz Aba.
Ah ah Yeggaleel aaya bi.
Ban avantage la Yàlla wax?
Yeggaleel aaya bi, Oustaz Aba.
Oustaz Aba, kii leeral ko li ngay leeral ba pare.
Bàkkaar bu mag mooy lan?
Yeggaleel aaya bi.
Na tontu ci loolu. Bàkkaar bu mag
Ban avantage la Yàlla wax?
Yeggaleel aaya bi. Nee ngeen bàkkaar bu mag a mag a mag la. Man li may laaj mooy est-ce que am na bàkkaar bu am ay avantage?
Ah
Wala
Yeggaleel aaya bi.
ah kay Ah kay.
tontu ci li nga laaj. Doo doo tontu par une question.
Xam nga déjà lii mooy wax ni da ngay da ngaa laaj Da ngaa laaj, da ngay déglu, da ngaa laaj, da ngay déglu, da ngay ndax am na bàkkaar bu am avantage.
Yéen yéene ni bàkkaar bu mag a mag la.
Nit ki sàcc xaalis fay soxlaam, amu avantage ci moom, ndax amul te na ko am bàkkaar. Nit ki sàcc xaalis da may déglu Da may déglu.
Amul avantage ci Yàlla. Fii Yàlla mooy wax. Fii Yàlla mooy wax. Amul avantage ci Yàlla.
Oh to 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 ah, sàngara daa am avantage ci Yàlla.
Ah voilà, kon kay ton nga sa bopp ci sàngara yi.
Kon da nga daa kon da nga ku naan sàngara daa am avantage ci Yàlla.
Voilà, léegi nag léegi li laa doon wax dès le commencement.
Li ma wax ni yow da ngay wax ni bëgg di dem.
Xamru du sàngara.
Damay la Léegi sàngara ni ñu ko waxee ci arab?
Xamru du sàngara. Du sàngara nuñ koy waxee ci arab.
Léegi sàngara ni ñu koy waxee ci arab léegi?
Oustaz Aba nag doyal nañu sëkk. Yow kii xamul sax sàngara nag naka la tudd ci arab. Muy jël sàngara
Yow yaa ngi xamoo
Sàngara Sàngara dafa bokk ci
xamul tudd ci arab.
Sàngara xam ni ñu ko waxee ci arab léegi.
xamru.
Nan lañ tudd ci arab? Wax ñu benn tur rek, benn tur ci arab. Sàngara nan tudd ci arab?
Sàngara dafa bokk ci xamra. Gis nga li ma leen di wax ni
Sàngara daa bokk ci xamru mooy lan?
Sàngara nan
Dama leen di jox exemple
Waxi feebar yi mooy lan?
Sàngara nan la tudd ci arab? Sàngara nu mu tudd ci arab?
Waa léegi xaaral ma expliquer exemple bu terre à terre. Gis nga Oustaz Aba.
Sàngara nu mu tudd ci arab? Sàngara nu mu tudd ci wax ñu xamru sàngara laa wax, nu mu tudd ci arab?
Yooyu laaj tontu ko. Sàngara
Waa léegi defal ndànk.
Sàngara nan la tudd ci arab?
Bu dee léegi xamru du sàngara.
Waa léegi Baal ma tontu la, baal ma tontu la.
Léegi sàngara nu ko arab di waxee léegi?
Ay tontul, tontul.
Mi ngi mel ni tey ji nga ni
Non, tur bi la ñu wax,
Waxuñu lool, waxuñu lool de, waxuñu lool de.
Waa léegi Waa léegi defal na.
Sàngara nu ko arab di waxee lañ la wax.
Sàngara nu mu tudd ci arab?
Waaw, may leen ma tontu leen. Waaw, may leen ma tontu leen.
Non, tontul. Indi tur bi, indi tur bi, tur bi lañ soxla, tur bi.
Gis nga sàngara ak xamra mi ngi mel ni nga ni sucre ne diabète.
Waxuñu xam
Dégg ma sàngara xam.
Sàngara lañ wax, nu mu tudd ci arab?
Mi ngi mel ni nga ni sucre ni diabète. Sucre mooy joxe diabète, mais diabète du sucre.
Sàngara nan la tudd ci arab? Sàngara nu mu tudd ci arab?
Gis nga sàngara.
Sàngara.
Gis nga sàngara moo lay tabal ci xamra moo lay tabal ci xamra.
Sàngara nan la tudd ci arab? Waxuñu loolu. Sàngara nu mu tudd ci arab? Ngir Yàlla.
Sàngara Yamba xamr la, sàngara xamr la, cocaïne xamr la, méthamphétamine xamr la. Lépp lu lay tàqale koog sa sago xamr la. Su ngeen ko xamul woon, mi ngi mel ne nga ni sucre ne diabète.
Sàngara lañ laaj. Non, sàngara lañ wax. Sàngara lan mooy sàngara ci arab?
Sucre moo lay tabal ci diabète, mais diabète du sucre.
Sàngara laa wax. Sàngara ci arab nu mu tudd? Sàngara lañ soxla ci arab.
Yow looy
Yow yi nga wax yëpp, Mbàkke Sakho araamalu ci benn, lépp la nit ko def, nit ko def dara fekk ko ci.
Oustaz Aba ba déedéet.
Liñ la wax liñ la wax leer nañ.
Waaw, léegi xam naa sàngara du tàkkale nit ak sagoom.
Oustaz yow
Waaw, kii
Yow yaa ngi wax ci diine. De un Même yow yaa ngi wax ci diine.
Dellu waxal Mbacke Sakho li mu wax. Man li Mbacke Sakho wax ma maa ngi moom sama téléphone, su ngeen bëggee mun naa koo teg ñëpp dégg ko.
Doo génn si bi doo génn
Li ngay wax ni Mbacke Sakho wax ko.
Dégg loolu, doo génn si Bul daw, bul daw, dégg loolu. Xamoo baatu sàngara la muy tekki, jàngoo arab, xamoo luy baatu fajtani bu lu muy tekki ci arab.
Yow li ma la wax dafa leerul.
Dégg may déglu.
Xamr la.
Dégg may déglu. Yow logique bi ngay demee, lu tax mu dangereux mooy yéen li moo tax ngeen daganal lépp luy musiba mooy alxuraan. Doo fa dugg fu Yàlla waxee baatu fen daa xaram, fen wax baatu xaram. Doo fa dugg fu Yàlla waxee ni jaamu xërëm daa xaram. Doo fa dugg fu Yàlla waxee ni jëw daa xaram. Doo fa dugg fu Yàlla waxee ni lekk yàpp nit daa xaram. Doo fa dugg fu Yàlla waxee ni njaaloo daa xaram. Doo fa dugg fu Yàlla waxee ni tooñ daa xaram. Yëpp yeneen baat la utilisé. Kon seen logique moom foog utilisé baatu xaram. Kon yii ma lim yëpp seen logique yéen aramul. Kon seen logique fen aramul, seen logique jaamu xërëm aramul, seen logique njaaloo xaramul, seen logique jëw xaramul, lekk yàpp doomu aadama xaramul, ndax Yàlla utilisé baatu xaram. Mooy logique musiba la boo xam ne logique gu ñàkk jàng la. Mooy da ngeen xamul luy baatu xaram. Xaram dafa am baat yu ko gën a fort ci arab, mooy fajtani buuxu. Boo xoolee bàkkaar yu mag yëpp, Yàlla utilisé baatu xaram, fajtani buuxu la wax. Bépp bàkkaar boo xam ne rawat na léeg-léeg mu dox sax ci diggante jaam beeg Yàlla, yëpp bàkkaar yu mag yi fajtani buuxu la Yàlla wax. Fen, jaamu xërëm, fajtani bu rijsa minal awsaani wajtani bu xawla zuur. Moytu leen xërëm yi nga xam ne sobe la, moytu leen wax lu dëgg te moytu la wax. Kon ne ngeen moytu araamul. Kon son logique yéen jaamu xërëm araamul, fen araamul. Wallazina yajtanibuuna al kabaira al ismi wal fawaxisa, ñi nga xam ne dañuy moytu bàkkaar yi mag yi ak ñaawteef yi. Kon son logique bàkkaar yi mag yi araamul, ñaawteef yi araamul, ndax moytu leen ko la Yàlla wax. Wala xad baasna fi kulli ummatin rasula an ibudu llaha wajtanibu taaxut. Xeet boo dafa faa yónni ndaw mu yonent, mooy jaamu leen Yàlla, moytu leen jaamu leen loolu Yàlla. Kon yonent yi lii ñëwoon di wax gars yi mooy moytu jaamu loolu Yàlla araamul, dafa leen ko moytu loo rek. Kon lan mooy baatu moytu ci langue arab? Léegi nag logique bii mooy ngeen dugal seen bopp, moom mooy logique gu ñàkk xam. Mooy boo leen ko defee yii ma lim yëpp mënoo leen benn benn aay alxuraan boo xam ne araam na. Kon ci logique coraniste yii ma lim benn araamu ci. Est-ce que nit ñi mën naa taxaw ni jaamu xërëm araamul? Ndax nit ñi mën naa taxaw ni fen araamul te doo génnee fu Yàlla waxee fen wax baatu araam, doo génnee fu Yàlla waxee jaamu xërëm wax baatu araam. Kon lii mooy lan? Ba ci bàkkaar yi bokkaale Yàlla sax, bokkaale Yàlla sax Yàlla fa ni bàkkaar la. Bokkaale Yàlla sax dafa bàkkaar la. Bokkaale Yàlla ni nga xam ne moo gën a fort ci bàkkaar yi, Yàlla fa ne bàkkaar la. Ku ñu ma wax bokkaale Yàlla araamul, bismillah. Kon lan mooy baatu xaram? Ñàkk jàng la. Sa al amin nekk keneen jël parole waay moo gën waa ji moom.
Kii moom pare nañ si moom, dañ xool keneen ku mën a yéeg ñu jox ko parole.
Souleymane, salaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi jégalu.
Wax dëgg de, man de yaakaaroon naa ne Aba yow da nga fee taxaw ne Mbacke Sakho dafa daganal sàngara.
Xaar leen tuuti, xaar leen tuuti, may ma tuuti. Alpha Alpha, Alpha, xaaral, boobu ba léegi yaa ngi wax.
Yéen de non, xaaral xaaral xaaral, may la ma man 30 secondes
Non, boobu ba léegi yaa ngi wax. Dañuy
Alpha noppil nga may Al Amin mu wax, depuis sànq yaa ngi
rek, man li may jël bariwul.
Alpha Alpha, dinaa tëj sa micro.
wax.
Yow da ngaa wax moytandiku.
Non, man li may jël bariwul, 30 secondes rek laay jël.
Ma ne ma laajoon la naka la ñuy moytandikoo sàngara, loolu laa la laaj, naka lañ koy moytandikoo?
Al Amin, dafa am lu jiitu loolu sax. Moom ba tey waxuñu sàngara nan la tudd ci arab. Sàngara waxuñu xam Sàngara nu mu tudd ci arab.
Da koo xam.
Yow xamoo sàngara nu mu tudd, léegi noo xamee dafa dagan wala dafa xaram? Te tur bi sax xamoo ko. Tur bi nu mu yombee, xam tur moo gën a yomb ci xam-xam. Yow xamoo sàngara nu mu tudd ba pare nga naan dafa xaraam wala dafa dagan. Loolu xel la wala xam-xam la wala lan la?
Suna
Sàngara nan la tudd ci arab? Loolu tontu ñu ci tontu gu leer na nangam la tudd.
Abu Albani, dugal Google nga bind xamra, nga gis lan yan image la indi. Ay image sàngara lañ lay indi. Kii daf ñoo bëgg tardeel.
Xam nga ñàkk xam li muy jaawale, li muy baatu al muskir.
Aba nag wax dëgg panel bi amul démocratie moom.
Al muskir mooy lépp luy man mooy luy mandil.
Panel bi amul démocratie de. Panel bi amul démocratie de, wax dëgg neex Yàlla.
Yow Da ngaa tontul question ama mu yow tontoo benn question li la laaj.
Waa mais Mais Oustaz Aba, li ma tontu da koo gën a leer.
Da ngay wiri wiri rek yow. Da ngay wiri wiri.
Da ngeen maa laaj. Da ngeen maa laaj.
Yow ba léegi ci alxuraan leerloo doomu aadama bi nga jullit bi nga jullit bi yow nee ngeen Alxuraan dama ma ñëw rek, soxlawoo tafsir, xool xam la jullit bi da ciy xamee di ba mu mat.
Dafa Waa xaaral.
Léegi jullit bi bëgg naa xam moom bu naanee sàngara lu ko ciy fekk ci alxuraanu karim, nga ne laaj ko Yàlla. Loolu mooy sa tontu bu jub, nga laaj ko Yàlla. Loolu mooy tontu bu jub, dama nga laaj ko Yàlla. Te ngeen téere baa ngi leer na. Léegi yow téere Yàlla wàccee téere wax ci sàngara, te ba léegi jullit bi xamul moom bu naanee sàngara lu ko ci fekk.
Loolu mooy alxuraan leer na. Ba léegi loo nga fi taxawee yow, bu dee laajee julli bu naan sàngara lu ko ci fekkee ne xaw ma fii Yàlla yem fa laa yem. Léegi bu dee foo la Yàlla yem, mooy kon julli bi xamul la ma ko ci fekk. Léegi moom kon dara leeru ci moom sàngara. Ba pare ngeen ne alxuraan leer na, soxla tafsir.
Oustaz Aba, xam nga xam nga problème bi mooy yow toujours da ngay bëgg a wax loo nit ay wax yoo xamante ne Yàlla waxu ko, kenn waxu ko, nga bëgg muy demee xalaatu boppam.
Wax dëgg Yàlla, Jullit bi li ko ci intéressé jullit bi li ko ci intéressé ci diineem mooy mu xam lii bu ko jëfee lan moo ko ciy fekk, tiyaaba wala bakkaar.
Gis nga man sàngara soo ma ci laajee waa léegi soo ma ci laajee man soo ma laajee ci sàngara waa Léegi waa léegi Waa léegi Oustaz Aba, man damaa bëgg soo ma laajee nga bàyyi ma man ma tontu aisément, tontu ak sama xelu bopp.
Jullit bi loolu moo ko intéressé. Tontu nga ba sonn Li nga laaj dara nga tontuwul.
Léegi wuy Ma, jullit bi lan moo ko ciy fekk, loolu Yàlla moo koy déterminer. Nit su naanee sàngara, li ko ciy fekk Yàlla moo koy wax, loolu Yàlla moo koy déterminer. Léegi Oustaz Aba, soo ma laajee ne ma soo ma laajee soo ma laajee waa léegi Waa léegi defal ndànk rek.
Léegi léegi ku bokkaale Yàlla lu ko ku bokkaale Yàlla lu ko ci fekk? Ku bokkaale Yàlla lu ko ci fekk léegi?
Yow da nga maa laaj Yow da nga maa laaj ba xam sàngara dafa xaraam wala xaraamul. Ma ne la sàngara, man gisuma fu Yàlla tuddee baatu sàngara tudd xaraam. Léegi yow kay li may weddi mooy nga indi ci alxuraan fu Yàlla tuddee sàngara tudd xaraam. Man loolu moo may weddi. Mais li nga fi développé nii lépp, Sa xel mu sell nga ko teg, sa xel mu sell dong nga ko teg, mais amul lenn loo teg ci alxuraan.
Xam nga xam nga li ma la laaj yëpp, li ma la wax
Amul fenn fooy dem ci alxuraan fu Yàlla tuddee baatu sàngara tudd xaraam.
Da may dégg da may da may da may déglu baax a baax a baax a baax.
Balaa may tëj sa micro. Alpha, Déglul, déglul balaa may tëj sa micro.
Waxante dëgg.
Da may déglu baax a baax a baax.
Boo waxee ba pare da ngay bàyyi ñu tontu.
Li ma la wax dafa leer naññ. Yàlla bu ne moom Yàlla dafa xaraamal bépp bakkaar, dafa xaraamal bakkaar. Innama xarama rabbi alfawahisa ma zahara minha wa ma batana wal isma. Yàlla dafa xaraamal bakkaar, Yàllaa ko wax ci alxuraan mu leer naññ. Kon Yàlla bu nee sàngara bakkaar te moom daa araamal bakkaar, kon lu tee sàngara aram? Loolu ci sax soxlawul laajte. Damaa araamal lépp lu am bakkaar, te mu ne sàngara bakkaar la. Kon bu araamul lu mu def? Looy xaar aram léegi la nga bëgg a dégg ci aram? Te Yàlla ne dama araamal bakkaar, te mu ne ba pare mu ne kon sàngara bakkaar la bu mag sax, nga ni araamul. Kon Yàlla wax dama araamal bakkaar, foo ko dugal léegi? Fan nga koy dugal?
Waa léegi nag Day baax nag, day baax sa réponse bi nga préciser ne sa xel mu sell nga ko teg, mais li ngay waxal Yàlla nii, Yàlla wax ko, Yàlla tuddul baatu sàngara tudd xaraam. Léegi day baax nag nga préciser ko nag sa xel mu sell nga ko teg.
Alpha Alpha, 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 déglu tuuti. Yow ba léegi yaa ngi fi bëgg a def presque 40 minutes. Mais ñun on n'arrive pas à comprendre encore. Premièrement, sàngara naka lañ koy waxee ci alquran? Deuxièmement, naka lañ koy moytoo? Ñaari lañu soxla nga leeral ñu, Alpha.
Waa léegi Oustaz Aba, sàngara man Yaakaar naa
Non. Cheikh bi, may ko mu tontu, may ko mu tontu.
Waa Baal ma rek. Non, daa am lu ma ko mën a leeral rek, Alpha, ci moom la jëm.
May ko mu tontu. Après nga ñëw. Waaw. May ko mu tontu, maa ngi jéggalu. Alpha, sàngara niñ koy waxee ci arab ak naka lañ koy moytoo? Taal sa micro, Alpha.
Waa léegi Moustapha
Alamine bi mooy dernière question nga xëy laaj de, bu kiwee dañ koy wàcce.
Waaw, bàyyi leen rek. Sàngara nuñ koy waxee ci arab ak naka lañ koy moytoo?
Moustapha, wax dëgg neex Yàlla, man sànq yaakaar naa li ma tontu leer na nañ.
Est-ce que mën nga maa tontu? Sàngara nuñ koy waxee ci arab ak naka lañ koy moytoo?
Dama ni la Dama ni la sàngara xeetu xamr la, mais xamr jéggi na.
Naka la tudd? Naka la tudd? Naka la tudd ci arab?
Xawma lu mu tudd. Li ma la mën a wax daal mooy sàngara ci xamr la bokk.
Ah kon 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 léegi alquran dafa leerul. Alquran leerul.
Ci xamr la bokk. Da ngeen a jël baatu xamr tekkee ko sàngara.
Mais naka la tudd? Naka la tudd?
Xam nga
Naka la tudd?
Alamine, da ngay def ndànk rek. Da nga ma poser question, da nga may bàyyi ma répondre aisément.
Maa ngi def ndànk de. Waaw, mais da ngay wax naka la tudd yow tamit.
Mais bul orienter sama réponse. Da bul orienter sama réponse.
Déet, man orienté wu ma, dama laa laaj rek naka la tudd. Bul ma wax ci xeetu lii.
Waa léegi da ngay déglu, Mais da ngay déglu, da ngay déglu.
Boo ne ci xeetu lii, c'est pas précis. Te yow da nga ne alquran dafa leer.
Waaw, da ngay déglu.
Waaw, maa ngi lay déglu.
Waa léegi da ngay déglu, da ngay déglu.
Waaw, bismillah.
Gis nga, dama bëgg ngeen xam ne gis nga njàngaleem Yàlla. Njàngaleem Yàlla dépassé na yéen fi ngeen koy xalaatee.
Laajuñu la loolu. Sàngara naka la tudd laa la laaj. Fii doo fi toog di wër.
Yàlla bi muy jàngale, Yàlla bi muy jàngale.
Naka la tudd?
Mënoo tontu li ko laaj de, mënoo tontu li ko laaj de,
Naka la tudd?
Alamin
day wéri wéri de.
Al amin, ñun baatu xamr moo nekkoon sunu divergence. Baatu xamru da ngeen a jël baatu xamru tekkee ko sàngara.
Ok, léegi da nañ bàyyi boobu. Amoo amoo tontu bi. Léegi naka lañ koy moytoo? Waa bàyyil, naka lañ koy moytoo léegi?
Ndaka lañ koy moytoo? Bu kenn naan sàngara rek. Ndax Yàlla ci boppam.
Ah, léegi kan moo la wax loolu? Ah.
Yàlla ci waa defal ndànk. Yàlla moo ne ñu su ngeen màndee, bu leen jege masjid yi, bu leen jege jullikaay yi.
Lan mooy mandi? Lan mooy mandi?
Màndi mooy nga naan sàngara wala nga naan lépp lu lay tàqaleeg sa sago.
Non, mandi laa wax, mandi, waxuma naan rek. Mën ngaa naan te doo mandi. Lan mooy mandi?
Mandi mooy bépp psychotrope boo xamante ni jël nga ko mu tàqale la ak sa sago, mooy képp ko tàqale ak sago, loolu mooy mandi.
Ah waaw, léegi suñu borom après bi mu ci tegee loolu dafa ne bàkkaar bu rëy la, du loolu la wax?
Da nga dugg feneen wala?
Déedéet, ci même aaya bi la.
Waaw.
Nee na bàkkaar bu rëy la loolu.
Ci même sàngara la
Léegi wax ma lan mooy bàkkaar, léegi lan mooy bàkkaar?
Waaw.
Loolu rek lañ soxla.
Luy lan mooy bàkkaar? Lan mooy bàkkaar? Question yi nuñ koy posé.
Yàlla nee na bàkkaar bu rëy la, lan mooy bàkkaar?
Lan mooy bàkkaar? Bàkkaar kay ku ne xam na ko.
Question la kay.
Képp ku def lu Yàlla di tere kay, loolu bàkkaar la. Où est le problème?
Ah waaw, kon sàngara Yàlla koy tere.
Xam nga yéen seen problème mooy maanaam su ngeen Waa léegi def leen ndànk rek, def leen ndànk rek.
Fan la ko Yàlla teree? Fan la ko Yàlla teree?
Seen problème mooy yéen, man damay yam fi Yàlla yam. Ngeen bëgg maa tuddloo, ngeen bëgg maa
Tontul question bi.
Yàlla tere?
Bàkkaar mooy lan?
tuddloo ay baat yoo xamante ni Yàlla tudd ko.
Bàkkaar mooy lan?
Bàkkaar la ñu wax d'une manière générale. Bàkkaar d'une manière générale mooy lépp loo xamante ni Yàlla tere na la ko, soo ko defee loolu mun nañ ne mun nga ci am bàkkaar.
Yàlla tere léegi Yow da nga ne Yàlla terewu ko, dafa ne moytu leen ko. Fan la ko Yàlla tere?
Waa mais waa léegi yow xam nga su ma nee Yàlla dane maytandiku leen sàngara, maytandiku leen xamra.
Fan la ko Yàlla tere?
Waa léegi
Fan la ko Yàlla tere?
Al Amin.
Alamin. Waa léegi yow waa léegi yow man su ma nee Yàlla dafa ne maytandiku leen xamra, yow yow sa tontu mooy nga indi fu alxuraan fu Yàlla ne tudd baatu
Al Amin, même une minute. Al Amin, même une minute rek ak Alpha. Alpha. Alpha.
Déet déet.
xamru, tudd xaraam.
Yow da ngaa daane sa bopp. Amin def la laaj.
Non, daaneelu ma sama bopp de, li ngeen bëgg a dégg du ngeen ko dégg de.
Bàkkaar Ma leen Amin laaj. Bàkkaar mooy lan? Nga ne bàkkaar mooy li Yàlla tere, te Yàlla saxal na ni sàngara bàkkaar la, te yow nee nga sàngara Yàlla terewu ko. Kon yow da nga weddi nga sa bopp yow.
De Oustaz Aba, Oustaz Aba, Oustaz Aba, Oustaz Aba, li ma wax leer na.
Bu dee ma ñëw rek, da nga may déglu.
Dama ne sàngara Yàlla dañu maytandiku leen ko, maytandiku leen ko la wax.
Waa déglu ma Alpha. Alpha. Alpha.
Maytandiku leen ko.
Alpha lan?
Waaye xanaa amul beneen aaya bu Yàlla wax ne bàkkaar la.
Nga laaj Nga laaj ma ku naan.
Pourquoi bëgg a firee alxuraan, bëgg a firee alxuraan benn aaya? Am na beneen aaya bu Yàlla wax ni ismun kabir, bàkkaar bu rëy la. Pourquoi nga bëgg nga nelaw, bëgg a nelaw ci aaya bi rek doo ko wax, nga bëgg a wax benn aaya ba kese? Loo ci jublu yow? Aaya bi Yàlla waxee ni bàkkaar la, wax na nga ko wax yow. Te même sàngara bi la Yàlla wax, même sàngara bi fee bi la Yàlla wax moytu leen ko, la Yàlla wax fee ni bàkkaar la bu rëy. Léegi bàkkaar mooy lan? Bàkkaar ko def looy am, lu ci Yàlla fay, loo ciy xaar?
Oustaz Aba,
Xam nga
Yàlla mu taral ko wax dëgg Yàlla.
may ma ko Alpha. Alpha, Alpha, xamru lu muy signifier, baatu xamr?
Xamru mooy psychotrope.
Waaw, mooy loo xamante ne daf lay tàkkaleeg sa sago.
Waaw.
Waaw, loolu boo ko jëlee dafa xaraam wala xaraamu? Te su ma demoon tux nii nii ba tàkkoog sama sago di dóor sama yaay ak yooyu, dafay xaraam wala xaraamu?
Waaw, léegi loolu Yàlla lim ci wax mooy que ni nañ ko maytandiku. Léegi soo ma mayee naan ma développé naan ma gën a ma gën a yaatal foofu.
Waa waa taxawal taxawal dama lay laaj, dama lay laaj.
Souley, bul ko may buntu. Souley, yaa ngi koy génnee fii de.
Waaw non, mayu ma ko buntu.
Yaa ngi koy non, yaa ngi koy may buntu Da ci ñuy Bismillah.
Alamin, Alamin, may ma mayu ma ko buntu. Alamin, mayu ma ko buntu. Da nga ni xamr mooy loo xamante ni boo ko jëlee dafay tàqalikoog sa sago. Léegi loo tàqalikoog sa sago, loolu boo ko jëlee, suñu borom nii la nga moytandi ko.
Waaw.
Léegi loolu boo ko jëlee dafay xaraam wala dafay dagan?
Defal ndànk, defal ndànk nag, ma wax la nag sew-sew bi nekk foofu noonu. Gis nga yi xeetu dorog yi ngay gis, bépp médicament boo xamante ni dafay faj douleur, dafay faj douleur, c'est à base de drogue.
Sëñ bi, li nga wax kenn laaju la ko.
Yaa ngi koy yaa ngi koy may buntu de, ndax moom
Waa déedéet, waxuma la loolu, dama la ni loo xam ne da nga koy jël ba tàqalikoog sa sago, boo ko jëlee
Léegi waa defal ndànk rek, defal ndànk rek.
Souley Souley
dafay xaraam wala dafay dagan?
Waa léegi defal ndànk rek, defal ndànk rek,
Souley xaaral Souley xaaral Souley xaaral, bul bul
Ci diin yow
defal ndànk rek.
ko may buntu boobu.
yow laaj leen médicament de, ci diine lañ laaj, ci diine.
Waa léegi defal ndànk rek.
Diine li Alxuraanu
Bul ko may buntu.
Waa léegi yéen Léegi yéen defal ndànk rek.
karim, bul génn foofu.
Maanaam xamr, gis nga xamr, gis nga xamr, li ci Yàlla wax mooy nañ ko maytandiku. Léegi yéen bu fekkee yéen xamr dafa dafa xaraam totalement.
Léegi léegi bàkkaar bàkkaar bi ci wax nag léegi.
Na la na la na la leer ne paracétamol boo naan naan nga xamru, Oustaz Aba.
Doo ñëw ci bàkkaar
Non, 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 non,
Mooy mooy la gis nga li
Paracétamol boo naan naan nga xamru.
non, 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 Paracétamol amul xamru. Dafa ndànk.
Waaw, rek leen fii waaye rek leen fii.
Xaaral, xaaral, man maa ngi soog ñëw. Mbokk yi, maa ngi jégalu bu baax a baax. Il faut faire la part des choses. Bu fekkente ne alcool bii ñuy def ci médicament yi, loolu alcool de synthèse la. Loolu te dañ ko modifié.
Xamru du alcool.
Waaw, xaaral, xaaral ma Waa defal ndànk.
Moustapha, xamru du alcool, xamru du alcool.
Du déglu quoi.
Xamru du alcool.
Loolu alcool de synthèse la boo xamante ni ay produits chimiques lañ ci def yoo xamante ni moo permettre, bokkul ak li xamante ni day taxale sago. Léegi Alpha, xam nga il faut que ñu bàyyi nag divergence bi am suñu diggante, ñu taxaw xam ne
Moustapha, Moustapha, li tax nit mandi sax du alcool, li tax nit mandi sax du alcool.
Waaw, ok, d'accord. Léegi sàngara kon am na araam na wala dagan na?
Moustapha, wax dëgg question boobu sànq ba tey ñu ngi ci. Man de wax dëgg gisuma ci alxuraan fu Yàlla tuddee Xamr tudd xaraam. Li mu wax mooy nañ ko maytandiko. Léegi nag bi mu nee nañ ko maytandiko ci suuf nag Waa léegi ci suuf.
Araam na wala dagan na? Wala kon Alxuraan leeralu ko?
Non, leeral na ko.
Waaw, kon daa araam
Ndax soo demee ci Oustaz Aba, Oustaz Aba, Oustaz Aba,
May la mbir ñaari mbir a am, ñaar damay la ñaari mbir a am, soit que mu araam, lu araamul dagan na, ñaar am. Moom kay boo nee araamul rek da ngay kon dagan na.
Jeex na kay, da nga naan araam na wala nga ne dagan na.
Loolu la rek, mais amul wiri wiri.
Waa léegi Oustaz Aba, xam nga problème bi mooy yow tey jii, yow imagine toi bu fekkee da nga ni yow maanaam xamr yëpp dañu xaraam tifaaxan, dañu xaraam tifaaxan.
Kenn laaj Li bi Yàlla wax ci alquranu karim lañ la laaj.
xam nga dañoo am njëriñ.
Yéen lan moo tax ngeen ñemee wax ni araamul, mais ñemewoo leen wax ni dagan na? Lu tax ñemewoo ko wax? Lu tax ngeen ragal wax ni dagan na? Baatu araamul kay, lu araamul kay dagan.
Waa léegi Oustaz Aba, Oustaz Aba.
Bu fekkee dagan na, léegi lan la ci Yàlla di moytuloo doomu aadama?
Waa léegi lan moo tax Yàlla ne dafa am ay avantage tamit?
Avantage kii loolu.
Wax yaa bëggoon dégg, wax nañ la ko. Nit ki da ci am avantage, mooy nit ki mën naa feebar fajoo alalu sàngara, nit ki mën naa xiif lekk ci alalu sàngara, nit ki ji mën na tabax kër, waaye dafa la bëgg a wan ni avantage yooyu nga ci am, bàkkaar bi la ciy xaar boo gën a rëy fuuf. Loolu la wax.
Yéen Oustaz Aba, yéen sunnit yi da ngeen a taxaw ne sàngara chaîne bi la. Sàngara lépp lu ci jóge baaxul. Yéen a ko wax. Yéen a wax ne sàngara lépp lu ci jóge baaxul. Ki koy transporter, ki koy jaay ak ki koy def amul lu fa mën a jóge baax.
lépp, sëñ bi, gis nga
Moustapha, kii mi ngi fi bëgg yàgg de, te heure baa ngi dem, te dañoo war def ay exposé tamit, te mënuñu nekk fii bëgg fi yàgg ci ay affaire u xam rek yooyu.
li may wax Li may wax
ñu koy
Yow nit koo xam ne xam xamoon na sàngara tudd ci arab, nit koo xam ni munoo wax ku naan sàngara lu ko ciy fekk, nit koo xam ni ñemoo wa leeral lan mooy bàkkaar ak lu ko def bàkkaar lan moo lay xaar. Yow pare nga bëgg a wax ci diine. Benn aay la jël daal ba goxu fa rek toog, mooy fajtani buuxu. Te sàngara Yàlla cee wax ay aay yu baree bare. Ni Yàlla waxee fajtani buuxu la waxee ni fiihimaa ismun kabir. Pourquoi nga bëgg a jël benn bàyyi benn bi? Lu tax ngeen bëgg yéen, lu tax ngeen bëgg nit ñi doon ay ivrogne di naan sàngara? Lu tax ngeen bëgg nit ñi doon ay sulaar? Ba li Yàlla wax ci musiba bu rëy la, mooy ci bàkkaar yi mag yi la bokk, mooy kabaa'ira zunub, ngeen bëgg koo woyofal pour nit ñi dem naan sàngara. Yàqu ko nga xam ne lépp lu dama mam yow rek, lépp lu yàqu tey, lépp lu yàqu tey wala mbon goo gis, li ci ëpp loxoy mande ngi ci biir musiba yi.
Oustaz Aba, mooy li may wax rek, yéen vous jugez les gens par de simples présomptions. Ni ngeen di juger nit ñi mooy da ngeen koy teg
Alpha doy na, dañuy def suñu présentation. Maa ngi tëj sa micro te boo ko taalaatee ma wàccee.
Léegi Alpha, Souley, xaaral, Souley, Souley, xaaral. Alpha, téye sa micro tuuti. Alpha, xaaral tuuti. Léegi yow bu la neexee nga toog, mais foog ñu avance.
Oustaz Aba, ndax Oustaz Aba dafa ma ne dañuy naan loo nit ñi sàngara, bàyyil ma tontu
Non, may Alamin ñëw boobu léegi yaa ngi wax Alamin ñëwul, may Alamin ñëw.
Alpha, yow laaj naa la fi ay laaj.
Mais Oustaz Aba,
Waa yow laaj naa la fi ay laaj, tontu wuloo ma ba léegi. Léegi pourquoi nga bëgg a tëb, bëgg a tontu Oustaz Alpha? Dañ laa laaj kii, Aba, dañ laa laaj lan mooy bàkkaar. Ndax yow bàkkaar bi gën a suñu borom wax ne lii boo ko defee am nga ne bàkkaar bu rëy. Ñu laaj la lan mooy bàkkaar, ba léegi tontooguloo ci lan mooy bàkkaar.
Waaw, mais nag Moustapha nag, franchement nag, yow laaj bi nga may laaj, laajoon nga ma ko léegi, man la lépp lu la Yàlla Kii Al Amin la, Al Amin Al
Waaw, du man du man de, du man, du man, du man.
Suñu borom nee na boo naanee sàngara bàkkaar bu rëy la, bàkkaar bu rëy la.
Amin question bi.
Waaw, bàkkaar bu rëy la. Léegi bàkkaar bu rëy mooy lan?
Al Amin Al Amin, laaj nga ma ko, ma ne la bàkkaar kat su ñuy wax d'une manière générale, bàkkaar nga ma laajoon sànq, lan mooy bàkkaar d'une manière générale?
Tontu woo
Bàkkaar, ma ne la mooy lépp lu la Yàlla tere nga def ko.
Waaw, kon Kon Yàlla dafa tere lii, dafa tere naan sàngara.
Loolu mooy bàkkaar.
Kon andil ma fan
Naan sàngara dafa bàkkaar.
Ba léegi ba léegi nag ba léegi nag li wax ji di bari bari lépp, neew ma ku naan sàngara doo am bàkkaar nag.
Andil ma fan la ko tere, fan la ko tere? Fan la ko Yàlla tere? Laa wax doo fi génn de.
Damay bañ ku yóbbu samay wax.
Fan la ko Yàlla tere? Fan la ko Yàlla tere? Loolu laa
Neew ma ku naan sàngara doo am bàkkaar.
Fan la ko Yàlla tere?
Alpha, Alpha, Alpha.
Yaa wax léegi Yàlla da ko tere. Fan la ko Yàlla tere?
Alamin jàpp na lu ko neex daal.
Non Non, waa defal ndànk Moustapha, xaaral, xaaral ma wax la sama réponse.
Fan la ko Yàlla tere?
Xaaral ma Non, tudduma tere.
Du Moustapha, Alamin la wax ak
Waaye man maa la laaj, bàyyil Moustapha.
Tudduma tere de.
Moustapha, téye sa micro.
Moustapha kii Oustaz Aba, man tudduma tere.
Déet, waxuma
Xaaral ma wax la sama réponse.
Déedéet, fan la ko Yàlla tere?
Wax la Amina.
Fan la ko Yàlla tere?
Waa léegi bàyyi ma tontu la. Léegi danga ma ne lan mooy bàkkaar nga ma wax, lan mooy bàkkaar? Ma ne la bàkkaar kat mooy lépp lu Yàlla di tere nit ki def ko, loolu mooy bàkkaar. Loolu laa wax de, néew ma fii la ko Yàlla tere yooyu noonu.
Waaw, léegi Yàlla nee na boo naanee sàngara bàkkaar bu rëy la. Fan la ko Yàlla tere léegi? Loolu laa la laaj.
Léegi soo naanee sàngara, Yàlla nee na bàkkaar bu rëy la.
Waaw.
Waaw, léegi kon loolu bàkkaar bu rëy la, Yàllaa ko wax.
Fan la ko Yàlla tere laa wax, fan la ko Yàlla tere?
Ah, man de gis naa ci Alxuraan Yàlla ne su ngeen mandee na ngeen sori jullikaay yi.
Déedéet, man fan la Yàlla tere?
ba keroog seen mandi
Tere sàngara.
Fan la Yàlla tere sàngara? Loolu laa laaj.
Waaw, yow yaa ma ne yow Oustaz Aba.
Eh, du man de.
Yow Oustaz Waa Al Amin, dama leen di jaawale.
Amin la, du man de, Amin la.
Al Amin, Al Amin.
Ok, Alamin, ñëpp doo ko jaawaleel, Moustapha, Oustaz Aba ak ñoom ñëpp. Alamin, sa question bi dafa wàcc.
Non, maxala ku nekk mooy wax ak man, moo tax damay jaawale.
Bàyyi, tëj leen seen micro. Fan la ko Yàlla tere?
Al Amin, Al Amin, wax dëgg neex Yàlla, man réponse bi ma la tontu nii leer na nañ. Danga ma ne lan mooy bàkkaar.
Déedéet, Yow yaa wax ni bàkkaar ku ko am da ngaa def lu Yàlla tere. Man laaj la fan la ko Yàlla tere, loolu rek laa la laaj.
Fan la Yàlla tere lan?
Fan la Yàlla tere sàngara?
Waa léegi nag man nag baatu xamru boobu du ma ko tekkee sàngara, mais Yàlla bi mu nee xamr dani na ngeen ko maytandiku la wax.
Yaa ngi Yaa ngi période de. Yow yaa wax léegi ku am bàkkaar, kuy def bàkkaar mooy kiy def li nga xam ne Yàlla da koo tere.
Voilà.
Loolu nga wax léegi.
Waaw.
Léegi delloo ci nga ci moytandiku.
Waaw.
Léegi moytandiku ak def ak tere, lan mooy différence bi?
Léegi yow xoolal maanaam yow am
Léegi indeeguloo te dama laa laaj ne fan la ko Yàlla tere Alxuraan.
Al Amin, yow sa question bi nga may posé sax, yow sa question bi nga may posé maîtriser woo sujet bi, ndax yow bàkkaar nga ma laaj d'une manière générale.
Yàlla ne lii da ko tere. Déedéet, man kay maîtriser ndax moom période yi moom Nga ne d'une manière générale ban?
Bàkkaar nga ma laaj d'une manière générale. Bàkkaar nga ma laaj tout court, lan mooy bàkkaar?
Waaw. Léegi yow nga ne bàkkaar mooy loo xam ne
Waaw, man la bàkkaar lépp lu Yàlla tere nga def ko. Loolu mooy bàkkaar.
Waaw, léegi Suñu borom nee na boo naanee sàngara am na bàkkaar. Léegi fan la ko Yàlla tere? Loolu laa la laaj.
Waa léegi Al Amin, Al Amin, wax dëgg neex Yàlla, soo nee sunu borom nee na soo naanee sàngara am nga bàkkaar, danga may génneel aaye bu ne soo naanee sàngara am nga bàkkaar.
Aay baa ngi nii ci ginnaaw Aay bi ñuy wax boobu ba léegi ne bàkkaar bu rëy mu ngi ci.
Waaw.
Waaw.
Alamin do Alamin kii doy na nag, nañ commencé présentation bi depuis 40 minutes mi ngi fi.
Bàkkaar bu rëy mu ngi ci. Waaw, xaaral Muñ leen tuuti rek.
Moustapha, kii amatul réponse, mais fii la nekk di Kii
Vraiment nañ jàll si leneen.
Waaw, nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi mu
Oustaz Aba, xoolal, Oustaz Aba, man yow Oustaz Aba, xoolal, demal nga gëstu lan mooy xamra. Gis nga soo gëstoo lan mooy xamra, dootoo ko tekkee mukk sàngara.
Ok, jërëjëf. Léegi Alpha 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 yaa may dégg ah?
Xamra jéggi na sàngara. Gis nga baatu xamra bi ngeen bëgg a jël tënk ko ci sàngara.
Yow xaaral xaaral ba xam Arab nu muy waxee sàngara, parce que nga soog a yebal doomu aadama. Dégg nga ngay xaar ba xam arab waxee sàngara.
Waa léegi Léegi Oustaz Aba Oustaz Aba, waa léegi
Xamoo ko ba na gëstu.
Alpha yaa may dégg ah?
Man pare naa ci de, waxal ak Moustapha mu wax ak man.
yow dama lay laaj waa léegi yéen Waa léegi bu fekkoon
Alpha.
Sëriñ bi doy na sëkk, yow doy na
sàngara mooy xam
Moustapha fii muy tane baa ngi dem de.
Doy na sëkk sëkk ak barke. Yow sàngara sax xamoo nu mu tudd, nga naan da ngay jege nit ñi gëstu.
Léegi Alpha, bàyyi ñu may la. Alpha Alpha
Yow sàngara sax xamoo nu mu tudd. Yow sa gëstu turu sàngara sax mënoo xam nu mu tudd.
Moustapha kii doy na sëkk na tëj micro bi commencé wala ñu wàccee ko.
Non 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 non, bu leen ko Non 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 non, bu leen ko wàccee. Alpha, léegi dama la may benn minute comme ça nga wax sa dernier mot, incha Allah. May ko contact bu may ko kii, may ko.
Waa baax na.
May ko une minute mu wax dernier mot après, parce que war nañ def exposé, war nañ avancer.
Bon bon li Li indi woon débat bi mooy baatu xamr, ndax yéen da ngeen a jël baatu xamr tekkee ko sàngara, te baatu xamr jéggi na sàngara. Baatu xamr mooy lépp loo xamante ni dafa lay tàqaleeg sa sago. Te gis nga li ngeen def ni ouverture bu dangereux la, su ngeen jëlee baatu xamr rek koo tekkee sàngara.
Lan mooy sàngara léegi? Lan mooy Sàngara? Sàngara mooy lan léegi?
Waaw.
Non non non, bàyyi ko mu dem, bàyyi ko
Moustapha, delloo ma sama temps, dañ maa dagg.
Delloo delloo Tous lañ la delloo.
Moustapha, delloo ma sama temps, damaa dagg. Moustapha, na ma delloo sama temps, dañ maa dagg.
Lan mooy sàngara? Baatu sàngara léegi
Na waaw, di nga amaat beneen
Moustapha, démocratie, na ma delloo sama temps.
sàngara nan la tudd léegi?
Non, Abu Albani, bàyyi ko mu bàyyi ko mu jeexal après
Sàngara nu mu tudd? Sàngara nan la
Na ma delloo sama temps, Moustapha.
ñu dem.
Baatu sàngara nan la tudd?
Moustapha.
Non, Abu Albani, bàyyi ko mu wax
Sàngara.
Moustapha, delloo ma sama temps.
pare, après nga ñëw, incha Allah.
Baatu sàngara nan la tudd?
Si.
Baatu sàngara nan la tudd ci arab? Yow xamoo dara ci arab ngay
Moustapha Moustapha, delloo ma sama temps.
Ñu ngi lay ñu ngi lay ñu ngi koy dégg.
Baatu sàngara nan la tudd ci arab? Baatu sàngara nu mu tudd ci arab? Wax ñu xam lu, wax ñu xam lu sàngara la ñu wax. Sàngara nan la tudd ci arab? Yow baat bi sa mënoo ko xam, nga nekk fi di bëri wax naan dañuy jàng ak da ngay firi. Yow baatu sàngara mënoo
Waaw suuna waaw suuna tamit, suuna doo ñu may ñu daaneel.
Non, duñ la may nga daaneel, dañ la laaj laaj bu simple: baatu sàngara nan la tudd ci arab?
Non, question yi jàll na.
Abu Albani, kii
Suuna question yi
Non jàllul de, tontu woo fi dara.
boo defee nii après exposé bi ñu war a def exposé bi exposé bi ñu war a def du dem quoi, moo tax ma may ko une minute pour moom mu wax.
Baat bi nu mu tudd, ba xam zahaba la tudd wala xaraja wala daxala. Baatu sàngara nan la tudd ci arab? Ba xam daxala la wala xaraja wala mayitun wala muslimun, sàngara nu mu tudd ci arab?
Abu Albani. Abu Albani.
Xam nga, bàyyi ko mu tàggatoo, bàyyi ko mu tàggatoo rek.
Nañ ko bàyyi mu tàggatoo parce que war nañ def exposé tamit, am na ñeneen ñu fi nekk noonu, nañ ko bàyyi mu avancé.
Waaw, léegi Moustapha, delloo ma sama temps, delloo ma sama temps. Waa ji lekk na temps bépp.
Saa waay, kii ay déglu ma, 35 secondes moo la dese woon nga naan da jël.
Léegi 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 mbokk yi mbokk yi
Ah, man dama leen man lu leer laay wax, dama ne coraniste yi ku fi yéeg bu ñu ko daggee dama koy dolli temps, dama koy dolli waat temps.
Mbokk yi, wax dëgg, waxtaan bi c'était intéressant malgré nag wax dëgg am na ay quelques pics yu fi dugg.
Mais gis nga baatu xamr bi, su ngeen ko jëlee tekkee ko sàngara, loolu laa wax ne da ngeen di def ouverture bu dangereux. Ndax li tax ma ne da ngeen di def ouverture bu dangereux, boobaa képp koo xamante ni tux nga yàmbaa wala laal nga cocaïne wala laal nga métaphine, amul fenn foo xamante ni nit war na faa mën a taxaw ne lii dafa xaraam wala lii Yàlla da koo tere, ndax Yàlla tudd ko ci Alxuraan. Yàlla li mu wax mooy lépp loo xamante ni daf lay tàqaleeg sa sago mooy xamr, tubaab naan ko psychotrope, loolu la Yàlla aaye. Waaye xamr bi ngeen bëgg a jël tekkee ko sàngara, su ngeen ko defee da ngeen di juum, da ngeen di xalangu. Loolu mooy dëgg. Xamr jéggi na sàngara. Mi ngi mel ni nga ni sucre ni diabète. Sucre mooy joxe diabète, mais diabète du sucre. Noonu képp la.
Alhamdulilah.
Waaw, baax na. Jazakillah, jazakillah, mën ngaa dem.
Wax ji yëpp foofu fa mu teere may araamal na ko. Araamal ko fa ngay teere, ndax léegi nee nga Yàlla xamru mooy lépp luy mandil, loolu la Yàlla tere, te sàngara day mandil. Kon yow wax ngay sàngara Yàlla tere na ko dèjà, wax nga fa nga teere ji yëpp mooy daji nga sa bopp.
Léegi Oustaz Aba, guddi na, mais bëggoon naa ñëw ñaari kàddu ci ki wàcc léegi rek. Maanaam man la ma bëggoon a wax sax, Moussa Alamin jeexal na ko, ndax fi ko Alamin ba mu ko tàncee nee na ko sàngara xaraam na, te nee na alxuraan xaraamul lu ko. Maanaam Alamin jeexal na waxtaan bi. Man foofu sax laa bëggoon a jëm ak moom. Ñaareel ba mooy moytu. Olof bu nee moytu
moytu baa ma wàcce boppam.
Non, moo wàcce boppam yaakaar naa. Maanaam olof bu nee moytu rek, bu nee la moytu rek tere na la. Bu ma yoroon ndox tey, Oustaz Aba ni ma moytul ndox bi tuuru, tere na ma ndox bi tuuru. Moytul nangam, moytu tere la, day taxawee baatu tere. Kon foo man yaakaar naa li tax mu insister ci problème, maanaam da ñàkk dalil bi moo yoral muy insister ci loolu. Ñaareel ba mooy mbirum sàngara, yaakaar naa am na kii bu ma fi defoon, mooy ba nga ca débat ba la ñoom ñëpp ku ci bëgg mën ngaa dem xooli ko. Mooy kii bi mu la doon wax te man la ñett kii bu organisation bu mag bi ne maanaam ñëpp xam nañ ko, moo ngi Sénégal, moo ngi réew yëpp, wàllum wér-gu-yaram lay kii, wàllum nangam. Te kii bi ñu defoon 2016, te ñoom sondage moom boo ko déggee rek maanaam ca la ñu xam 3 millions de personnes yaa nga xam si faatu nañu ci mbir moomu, muy mi gën a ndaw muy sàngara, comme moom nee na araamul. Te 3 millions yooyu, Oustaz Aba, yaakaar naa détaillé woon naa ko fi, mooy ñi nga xam si ni nee na buñ ko jëlee ba taxalikoo seen sago, ñenn ñi ci accident, maanaam dawal dara faatu ca, ak ci accident daal, ci mbirum accident la ñu faatu. Dafa joxe même pourcentage bi nga xam si dee nañ ci accident. Waa ndax dagan na ab jullit bi mu xaru? Loolu du taxawaayu xaru, ndax Yàlla daganal ci yow xaru. Ñi ci des nee na alcool bu yàgg bi ci ñoom, feebar yu bare bare, ñii problème mu cardiaque la ñu am avant ñuy faatu, ñii nangam ak nangam. Seetal googu loraange gi ci ne ci sàngara, nga bëgg a taxaw fii nii. Non, subhanallah. Am na Yàlla.
Assane Muslim, Assane Muslim, yaa may dégg ah?
Moustapha, maa lay nuyu, maa ngi nuyu Oustaz Aba.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Yokkal kàddu gi tuuti.